Député yi dinañ fa daje, ñu lever immunité parlementaire, ne serait-ce que pour le principe de la transparence, ñu xam mooma moo def wala deful, ñu xam ba muy def ñamoo àndal di def, wa ilaa ñu xam exactement lan mooy dossier bi.
Un point et c'est
C'est à l'avantage des avocats de Farba Senghor.
Dafa Ngom.
De Farba waaye xam nga chaque régime dafa am farbaam. Régime boo gis am na Farba. Beneen Ngom la woon bi kii.
Bees.
Dégg xam nga mi ngi naan moom mu ni du directeur, du ministre, du lii, du laa. Ma fàttali la benn principe. Dafa am benn buur, ñun ñëpp ñu ànd di uti nguur.
Waaw.
Ñu ne nañ leen ànd xeex. Cheikh Omar spécialisé wu en matière de décentralisation. Yow nga spécialisé wu en matière de communication. Kii spécialisé wu, kii spécialisé wu. Man ma nekk fa ak tund moo xam ne bugguma spécialisé wu ci dara. Bi ñu demee ba jël nguur, ñu ni kon soxna Fatou mii mooy présidente de la République. Mu woo la ne la lan nga bëgg, nga ne ko ministère de la communication, mu ne la dinaa la ko jox. Kii ne ministre de la décentralisation, mu ne dinaa la ko jox. Kii ne infrastructure transport aérien, mu ne dinaa la ko jox. Nga woo ma man may Farba, nga ne ma lan nga bëgg, ma ne la président, damaa bëgg bu mbooloo mi ñëpp toogee, ministre yeeg, député yeeg, homme d'affaires yeeg, homme culturel yeeg, homme religieux yi, nang ma woo ba ma ñëw ci mbooloo mi, nga dee ma loo ma mën a dee baax na, nga bàyyi ma ma dem.
Même boo may saaga sax.
Même boo may saaga sax bëgg na.
Ñu ne kii jox na ko nopp.
Ñu ni dof na, fekk moom xam na li mu bëgg. Jege nguur kanaka bañ jege nopp buur, la relation entre.
Buur aayul, dagee aay.
Dégg nga, ministre président ba de def saa yu toogee rek mu ni ko kaay, kooku ñëw, mu ni ko nii rek mu dem. Le lendemain mu xëy ci ministre des finances ba ne ko démb bi ma président woo daf ma booleeg yow, nee na na nga décaissé 1 milliard pour man. Amul traçabilité, kooku matul lan ko doyee, mu décaissé 1 milliard jox ko mu dem. Mu toogaat quelques jours, dal di daw dem ci ministre bi yore wàllu terrain bi. Mu ni ko président bi mu ma woowee dafa ni ma nag ma daggal pàkk gële mat na 100 hectares. Kooku dagg jox ko. Noonu la def di dajale ba ëpp ñépp alal. Président romb di def cortège, mu gis immeuble ya, gis oto ya, gis lu ne, ñu ne ko waa lii ku ko moom? Mu ni Abbas a ko moom. Abbas fan la jëlee alal bi? Lu muy ci jege président. Lu tax ma indi la schéma boobu? Buñ ñu gëm loolu mënta nekk, dofunu dofunu. La proximité avec le président de la République t'ouvre toutes les portes. Amul benn bunt buy tëju dans nos sociétés actuelles.
Société yu mel nii.
Loolu nag moo fi war a deñ. Nit ñi di mbubboo diw, di mbubboo nguur, xëy bëgg ñoo gëmloo ni que ni amuñu dara, yoruñu woon dara. Moom ma interpellé ko, am na ku ma dégg keroog ki keewuloo, mu ni ba mu duggee kër Farba, dafa fekk néeg bu nu sol yépp xaalis sol ko ba mu yegg ci plafond bi. Ñoom ñaar ñu ànd di doxal ba Farba proposé ko drogue. Loolu ñëpp dégg nañu.
Waaw.
Loolu ñëpp dégg nañu.
Waa ji kéwuloo la ko.
Kéwuloo la ko wax. Fan la jëlee drogue boobu? Du valise diplomatique. Ba mu tudd ab procureur.
Moo ko Ravitaillé.
Waaw. Xaaral, man danaa la dolli. Ba mu tudd ni moom Farba moom moo doon livrer benn procureur drogue. Loolu tamit juge war naa autosaisir. Ñu ni déete waay, ma dégg kenn koo xamante ni dañu ne woon nañ ko liquider parce que baaxul ci penc mi, Moustapha Cissé Lo, mu taxaw digg Assemblée nationale boobu. Moom kilifteef ya mu amoon ci CEDEAO dafa bëri parce que moo nekkoon président parlement bu CEDEAO. Mu ni buñ ñu buñ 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 ma waxloo, je cite Moustapha Cissé Lo.
Ñi nekk fii di réunion fële hôtel boobu te mu nekk ci place de la Hôtel ba pour man ko def Dégg nga lan fay réunion, ñoo fi nekk di dugal drogue, ñoo fi nekk di dugal yàmbaa gi.
Hôtel ba rek. Hôtel ba, waaw, hôtel.
Moustapha Cissé Lo, fin de citation. Loolu kan ko fii def? Yow da ngaa am possibilité dugal fii 2 kilogrammes chanvre. Kan moo fi am possibilité dugal fi hachis? Kan moo fi am possibilité di fi jaay mooy tàngal yu bon yooyu ñuy jaay ci xale yi?
Suus.
Suus ak yooyu. Ah, gis nga, réew mi nanu bàyyi di foye suñuy xel, di jàpp ni que ni ñun ñoo nekk ci nguur, toog nañu ci donkaas yi, lu nu neex ñu def matin, midi, soir, on rend pas compte.
Mobilisation bi ca Matam.
Waaye ma ne Fen waaye yow.
fooy xel la. Fooy xel la.
Nañu waaye ay foye xel la. Kan la am? Yow daf ma mën a mobiliser wala daf ma mobiliser la?
Ah,
ñamuy mobiliser Matam, kenn du ko ci uyu. Ñoo la gën a conscient. Gis nga, nañu bàyyi di foye xelu alpulaar yi.
Ñoo taxaw tey ne ko doo ñoo taxaw tey ne ko doo dem kaso de.
Waxoo bu juge bi ne day dem kaso, sur le Saint Coran du fanaan nag. Décision de justice rot te loolu j'interpelle la justice de mon pays. Nañu taxaw ci mbir yii. Yow amuloo sañ-sañ tey nga jël 10 millions dem ci banque nga versé ko, nga dem ñibbi sa kër. Ana ña koy def? Ñu taxaw bëgg ñoo gëmloo jaawatle sa poche ak poche keesu état, nga jël ñaata milliards ne maa ko lebal diw. Mais quand même, il faut que scandale yu mel noonu Sénégal ñu wàcc ko, bay ko, xam ni que ni les règles de transparence, les règles de droit, amul benn citoyen foo mën a bokk boo xamante ni daf la ci mooy. Ñun ñëpp a ci bokk yem. Niñ ci bokkee yem, noonu la ñu bokkee yem ci alalu réew mi, noonu la ñu bokkee yem ci luy doxal réew mi, noonu la ñu bokkee yem ci ponk yu bëri na ci kenn ku si ne ci luñ la dénk nga waslu ci ax ba ci ñii toog ëllëg dinañu rendre compte. Wallahi azim, institution yii, c'est un cadre juridique et législatif. Décret tegu ko fi. Dégg nga, député yi, c'est le peuple qui l'a voté à travers la voie parlementaire. C'est Yàlla kon voie parlementaire boobule mooy charte réew mi. Nañ ci ànd rafetal ko te bañ bu neexee kenn du la dégg, bu ndaqadee nga bëgg a utiliser ay nit. Nañu doxal ba ci kanam.
D'accord, très bien.
Maa ngi ci buy bi ba ci kanam.
Ba tey sa gis-gis Concernant cette affaire.
Yow.
Man tamit maa ngi ci buy, maa ngi ci saygo ba ci kanam.
Zongale waay.
Maman, jërëjëf. Déglu ma waxtaan bi ci Pape Moussa, c'est très clair, surtout Pape Moussa qui a bien exposé.
Sa micro dafa mel ni tàkkul.
Pape Moussa, maa ngi lay gërëm, maman. Pape Moussa qui a.